Ousmane Sonko, yaakaar naa ne dañ ko war a jëfee, parce que bu ñu jógee ci tribunal ba tey jii ñu demaat Sénat dëggal la nga xamante ne moom la tribunal bi wax. Kon nañu jël parrainage yi, fiche yi, jox ko Ousmane Sonko. Loolu nag mooy li nga xam ne moo war a am su fekkee ne teg nañ ko ci yoon. Mais du point de vue politique sax, bañ leen a jox seen parrainage, mais dafay indi ne dañoo ragal xanaa, parce que tamit am na loo xamante ne ñu ngi koy xalaat, ñu ngi koy rumbandaat ci biir askan wi. Waa Pastef aussi ñu ngi koy wax, maanaam dañu ragal ñoom ñu dugg ci parrainage bi, parce que ñoom gis nañu, jàpp nañu ne bañ ci duggulee ba léegi parrainage bi dafa gée, xëy na xumbute ak na mu waroon am benn engouement bi ci biir population bi amagu ko. Léegi nag nañu leen jox seen parrainage, ñu dem wuti ji seeni parrain. Loolu mooy dëgg, parce que bu fekkee ne dañu nekk ci état de droit, am ay décision de justice yu wàcc, mais aussi am ay structures yoo xam ne ci état la ñu jokk, rawatina Sénat ak rôle bi nga xam ne moom lay jouer ci organisation des élections. Kon nañu respecter li nga xam ne moom lañ leen sant. Sinon rek, du point de vue politique, dina am beneen lecture boo xam ne nit ñi nañ ko ci am, parce que tam xel yi kenn mënul tere ñu xalaat, te bu ñu xalaatee it loolu rek la ñuy gis.
Abdoulaye.
Ni Sénat amul woon beneen bunt, moom mi nga xam ne mooy le policier du processus électoral. Bu defee woon neneen rek, dañuy jàpp ni salfaañe ne li nga xamoon ni loi électorale, ndax moom moo war na ko saytu processus bi, saytu li nga xamoon ni loi électorale bi tënku na ci article L13 bu code électoral bi ci li nga xam ne moo soxal Ousmane Sonko. Te li mu rendre comme décision, maanaam li mu joxe comme injonction, li mu user de son pouvoir d'injonction, def naa ni noonu la waroon mën a demee. Li ci am solo mooy, encore une fois, ndax xam instance yi ne am nañu autorité def naa ni dañoo war a tënku si li nga xam ne moom la ñuy génne mu soxal doomu aadama boo xam ne citoyen sénégalais la.
Mi ngoog ci jamono jooju, ci ak fàttali, avocat Ousmane Sonko yi dugaloon nañu itam ab recours ngir réintégration ci liste électorale Ousmane Sonko ci cour de justice bu CEDEAO ak avocat état yi. Ndaje ba nag mujj naa am ci boobu lekk cour de justice. Ci noone cour bi ci boppam dina joxe délibéréem 6 fan ci weeru novembre gi ñuy dugg. Dañuy wax ci réunion annuelle jëm ci ministre affaires étrangères ak délégation Union européenne lu jëm ci mbirum immigration irrégulière. Nekkoon na lu nu fa gën a waxtaanee, yan yoon la ñu mën a jaar ngir ñaari réew yi wala sax ñaari institution yi mën a kon lëkkaloo, su ko defee ñu mën a xeex li mel. Bu ñu sukkandikoo ci Ismaïla Madior Fall, Sénégal daal dinay tabbi ci ab approche durable ngir mën a concerter ak Europe, su ko defee ñu mën a maîtriser lu jëm ci flux migrants yi. Ñu teewlu ko moom Ismaïla Madior Fall ci ay leeral.
C'est également sous ce rapport que nous devrions travailler à une approche globale, durable.
Sunu ndajewu tey bi may nañu nag ñu mën a déggu ci li nga xam ne noonu la ñu war a xeexe lii di immigration clandestine. Loole ñu war ko def nag ci esprit boo xam ne daañu respecté yelleefu ndaw yi ci wàllu dem beeg dikk bi. Ndaje bi tax na tamit ñu mën a weccante ay xalaat ci li nga xam ne mooy àq ak yelleefu doomu aadama yi. Te loolu Sénégal mu ngi teg ay jéegoom ci ni ko réewu Europe yu bari defee, mooy fexe ba respecté bépp charte rek boo xam ne dugg na ci wàllu woowu. Noonu sunu réew dal dina am engagement ci lépp loo xam ne rek mooy yelleef bu ñu war a amal ci ñi nga xam ne ñooy ndaw yi, maanaam xale yi, waaye tamit jigéen ñi. May fàttali tamit plaidoyer bi nga xam ne kii du njiitu réew mi, le président Macky Sall, dal dina koon amal fële ca Nations Unies ngir rek ñu gën a mën a am taxawaay bu baax ci li nga xam ne mooy autonomisation bu jigéen ñi.
Y compris celle du partenaire européen en faveur de la protection et de l'autonomisation des femmes.
Laaj bi ñëpp di laaj, Ndeye Fatou, mooy ay pexe boobu ba léegi ñu ngi koy jéem a ut, waaye France daal di xëddem, nit ñi ñu ngi gën di tàbbi ci waax yi.
Waaw, ba léegi nii de, parce que dañuy wàññi ay gaal, am gaal yoo xam ne dañuy teer, te ba léegi nii askan wi amul lenn lu leen ci découragé. Man li ma ci jaaxal, gën ma tiital, mooy malgré mort yi nga xamante ne dañu koy wax di annoncer atrocité yi nga xam ne mooy am ci géej gi, da ngay gis sax ay nit yu demoon génnaat ñëw di nettali ay yu graaw yu ñu dund ci biir géej gi, mais dara découragé wu ci Sénégalais yi. Am na si ñuy dem ba teeraat, boo leen laajee ñu ne su yoon amaatee damay delluwaat. Mais loolu nag moo jar a jàngat, lan moo waral toog fii ci Sénégal amul lenn loo xamante ne dina tax askan wi di ko def, rawatina ndaw yi. Loolu moom faaw ñu wut ci ay pexe. Léegi nag délégation yi ñëw fii di wax ak suñu nguur yi, xëy na peut-être du point de vue diplomatique am na loo xam ne ay discours yu ñuy tenir devant le public la, mais xam naa ne suñu toggee suñu autorité, ñu ngi leen di soññ, di leen di ñaax si ñu téye seen askan, parce que tamit Frontex am na, te it am na ay accords yoo xam ne am na suñu diggante ak réewu tubaab bi, te ñoom bañ koy def di indi xaalis ci suñuy dëkk, c'était pour retenir nos jeunes dans nos pays, mais malheureusement tel n'est pas le cas. Moo tax jàpp naa ne.
Yii façon voyage ñu ngi koy def di wax daan dañuy waxtaan ci immigration clandestine bi, mais ñu ngi ñëwaatam di fàttali suñuy autorité ñoom moyens yi nga xam ne déployé nañ ko ci wàllu xaalis ak ci wàllu jàppale lépp pour fexe suñu ndaw yi toog ci suñuy dëkk. Te ba tey jii phénomène de l'immigration mu ngi gën a di persister.
Abdoulaye.
Ah, immigration clandestine bi dañu war a soppi si immigration régulière. Léegi nag ñu xool anam si yan anam lañ ko mën a defee, inscrit dans le temps et par rapport à des durées, si li nga xam ne amaana liggéey la boo xam ne ndaw bu fa demee xëy na daa ko am. Waaye bu ñu ko defut, ay séminaire ak ay atelier de renforcement de restitution du empêcher li nga xam ne mooy vague bi nga xam ne mi ngi dal si li nga xam moo di côte européenne yi. De ce point de vue là, il faudra quand même que ñu xam ne Union européenne ñëw na Sénégal, Union européenne dem na feneen, Union européenne signé na ay accord ak la Tunisie à travers la présidente de la Commission de l'Union européenne ak kii nga xam ne mooy ki jiite gouvernement Italie di Giorgia Meloni ak ñoom Ursula von der Leyen. Def naan am na loo xam ne joxe nañ ko sax ci xaalis, débloqué ko par rapport ak li nga xam ne mooy xeex immigration clandestine partant des pays du Maghreb tel que la Tunisie, mais ba tey réglé wul problème, te loolu mënut a régler problème. Donc bu fekkee ne da nga yor sa bant di dóor, def naa ne nag doo arrêté ndaw ñi nga xam ne en réalité ils sont prêts à mourir si li nga xam moo di géej gi. Ñoom la am solo si ñoom mooy yegg fi ñu bëgg yegg, moo di Europe. Donc il faudra une autre perception de l'immigration clandestine, xool dans quelles conditions cette immigration clandestine daañu ko mën a transformer en une immigration régulière inscrite dans le temps, pour que ndaw yi bu ñu demee tamit am période boo xam ne daañu dem te période boo xam ne daañu ñibbisiwaat ak loo xam ne daañu ko def seen gafagak.
Abdoulaye, seetlu gi benn la Sénégal, boo xoolee li ñuy ubbi lu jëm ci ay crèche ak garderie dafa bari lool sax. Ku xëy rek yor sa local wala sa koppar mën koy ubbi. Loolee nag jaaxal na lool Agence nationale de la case des tout-petits. Directrice bi nag wax na ne dina ci andi ak joyanti ngir ñu mën a respecter wala wàccoonteeg lu jëm ci cahier de charge yi. Ci noonu itam Maïmouna Sissoko Khouma dina engagé wu mu ne ci gën a renforcer lu jëm ci prise en charge bi, surtout ci xale yi, tout tànk yi, ci structure yi nga xam ne ñoom la ñu jagleel wàllu petite enfance, ngir ñu gën a mën a tontu wala andi ay tontu ci xaar yi nga xam ne parents d'élèves yi ñu ngi koy def. Yooyu le kaddu mi ngi koy yëkkati ci ab atelier bi ñu organisé woon jëm ci Semaine nationale de la petite enfance. Compte rendu ci Yann Diallo.
Ci wàllum prise en charge tout tànk yi ci école yi, waa Agence nationale de la case des tout petits dañoo gis ne def nañu ci ay jéego yu bari, waaye ba léegi mbir mi des na.
Sénégal, ñun suñu taux brut de préscolarisation mi ngi nekkoon ci 2,7 %. Tey ñu ngi ci 18,2 %. Ñaan nañu Yàlla yegg 64,6 % d'ici à 2030. Donc renforcer na lu bëree bëri ci li nga xamante ne moom mooy wàllu accès bi. Tabax nañu ay cases des tout-petits yu bëri.
Anam yi ñuy ubbee crèche yi ci koñ yi, agence bi nag di xamal promoteur yi dañ ci jël ay matukaay.
Dakar, demande bi dafa forte trop, te donc gis nañu structure privée yu bëri ñu di ko ubbi. Agence daf ci am benn regard pour xool déjà ndax norme standard de sécurité yi ñu ngi koy respecté, te ñu ngi teg ci loxoy tout tànk yi ay personnel yu qualifié.
Ci atum 2000, taux brut de préscolarité bi ñu ngi woon ci 2,7 %, waaye léegi ñu ngi ci 18,2 %, suñu sukkandikoo ci Agence nationale de la case des tout-petits.
Fatou, loolu préoccupation yu am solo la, ndax léegi nag garderie yeeg crèche yi mi ngi gën di bëri, te ay la yowin am na ay normes yi nga xam ne moom la ñu laaj, surtout cahier de charge yi nga xam ne dañuy war a wàccante ak moom.
Waaw, laaj na nag régularisation, parce que boo seetee sax koñ yi, da ngay gis benn koñ ñaari crèche wala ñaari garderie am fa. Bëri na daal ni ñuy neetree moom bëri na. Xaw ma nag business bi dafa dox wala lan, mais ce qui est sûr et certain mooy wàllu préscolaire moom bëri na vraiment ci secteur privé bi, surtout fii nga xamante ne mooy à Dakar. Mais nag dafay wane tamit benn circonstance boo xam ne tey moom la ñu jànkuwanteel ci jamono ji, parce que tam y a beaucoup de femmes actives yoo xam ne dañuy am activité.